Yokk si ñàkk xaalis bi moom xaw a disturb.
Mais nag xam nga Fallou.
Émission bu tës lañ def, nga seetaan ko bu ñu paree rek ngonalu réew mi.
Il vit. Parce que mi ngi doog a dund.
Waaw, et puis il est tellement souriant.
Il a vécu des choses yoo xamante ni énorme.
Ndeysaan.
Fallou, soo ko fekkaan ci biti mu toog ci taatu mango gi, teg gaz, teg fourneau, di def ay omelette am ak sourire bi, sourire bii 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 bii.
Waaw, tout le temps. Tout au long de waaw, et puis dafay raconter adus yu kii war yaa même parlé de toi, dafay raconter yu douloureux.
Lii la mës a am.
Mais ndeysaan, avec le sourire.
Su ma la waxee su ma la waxee lenn, Aïssatou, ñun yàgguñu fa.
Waaw.
Quelqu'un qui a fait 4 ans un mois, lu mu la wax ci kaso bi xam na ko.
4 ans un mois. Dëgg la, dëgg la.
Ma jox la info.
Waaw.
Ndeke Pape Mao infirmerie la demoon. Baax la jaay boobu.
Waaw, man kanam ngeen ma gis sama copain bi, sama copain bi.
Donc
Dafa neex fii Bii nag.
Bii bàjjen bee ko joxe. Bàjjen lii.
Mais bii man maa ko.
Ah, yaa ko defar.
Man maa ko kii. Aïssa doo ko defar.
Ndox bi la, ndox bi la.
Aïssatou moo defar lii.
Aïssa doo ko defar.
Yii, Aïssatou nag temps yi nag moom congé bi baax na ci moom, congé bi baax na.
Aïssa doo ko defar.
Mais comme on dit, Fallou, c'est une personne qui est rescapée. Pourquoi ma ne rescapé? C'est parce que musuloon xalaat ci àdduna que heure bii dina mën a toog bay waxtaan ak askanu Sénégal.
Non, c'est vrai. Non, c'est vrai de.
Yàlla moo ko booleeg nit bu ñuy wax Lat Diop.
Dëgg la.
Yàlla moo dugal Lat Diop biir kaso bi.
Mais loolu la wax nag. Te nii nii nii. Nii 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 nii. Neen Lat moo ko utal liggéey nii. Ni mu génnee nii mi ngi liggéey.
Donc sant Yàlla.
Non, waaw, mais c'est vraiment sant Yàlla, ndeysaan.
C'est-à-dire C'est-à-dire am na ñoo xamante ne seen dugg kaso dafa am lu mu servir.
Ouais, c'est vrai.
Da nga jàpp ne da nga leen di relever, ndeke da nga leen di élever. C'est-à-dire en prison, Lat Diop s'est élevé.
C'est vrai.
Parce que posé na ci ay actes yu baax yoo xamante ni woy bi du fay ilaa yow mi diin. Yow da nga ko bëggoon toroxal, Yàlla yëkkati ko ba boole kook ay doomu aadama yoo xamante ne à travers lui génn nañ ci kaso ba am ci liggéey.
Dëgg la.
Parce que aussi ku fekkuloon Fàllu mii ca taatu mango ba mu toog, doo mun a wax lu comprendre lu bari, te mosoo gis ci kanamam mi ngi doon dund cette difficulté là.
Et ba mu Waaw, famille am ni ñu jaayee otoom pour utal ko avocat.
Il était tout le temps souriant. Ndeysaan.
Nee na avocat am benn yoon la ko mos a gis.
Wallaahi.
Nee na coono yi mu daj. Et puis quand il parle de Lat, tu sens que moo tax non man vraiment.
C'est-à-dire Aïssatou, ce qui se passe en prison,
c'est vraiment après nga fàtte sa bopp sax. Nga fàtte sa bopp de.
Surtout par rapport aux avocats.
Waaw, surtout ça.
Surtout par rapport aux avocats.
Moom loolu tax nee na ñàkk taxaw te koo xam ne yow dafa war a moo dafa taxaw ñu génne ko ñu otoom pour ut avocat.
Xam nga ku jaay otoom Pour ut avocat, avocat bi ñëw toog gis la benn yoon, nekk ci yeneen dossier, fàtte la fa.
Looy wax nii?
Kii loolu la wax.
C'est looloo ko dal.
Loolu ko dal. Te nee na ba mu génnee moom, nee na bàyyi na fa benn moromam comme moom koo xam ne dañ ko tooñ, ku def 7 ans, ku tudd Souleymane Diallo. Nee na moom Lat moo ko sauvé.
Ils sont pas seuls, ils sont pas les seuls.
Ils sont pas les seuls, ah.
Ñoo xamante ni déboursé nañ beaucoup d'argent pour am avocat. Avocat yooyu benn ñëw ñu sax xool leen.
Nee na ma benn yoon, nee na ma benn yoon la mos a gis avocat bi, te parents yi fay nañ ko de. Ak sans compte démarcheurs yi.
Waaw, y a des démarcheurs.
Ñooy ne naan ko nee na ma am na démarcheur boo xam ne parents yi dañ ko fay, papaam da kaa fay. Nee na démarcheur bi na ko xam naa juge tel que ba démarcheur bi na ko ba sàng bi ngay génn.
Mais bien sûr.
Nee na ba mu encaissé.
Bien sûr.
Da ko jig. Nee na moom mujj moo dem nag ba sonn, yërëm parents yi, mu leen bàyyi leen, dama toog fii des ak Yàlla.
Mais étranger yi gën a dee.
Waaw, loolu wax na ko ne étranger yi.
Étranger yi ñoo gën a dee ci biir.
Cooto.
Mais ce qui se passe à l'intérieur.
Ah,
Non, c'est grave.
Lijjanti, ah.
C'est-à-dire dafa am benn mafia ba fa ne ñoo xamante ni avocat yeeg yooyu ñoo ça a bousillé beaucoup de carrières de jeunes et ils sont là-bas.
Man de vraiment. Mais ça a bousillé.
Aïe, aïe, aïe.
Moo tax je suis très content quand je le vois avec son laafa là. Il a toujours été avec son laafa. Je suis très content je le vois sourire comme ça, comme ni mu ko tàmm di def.
Il est positif.
Positif nag.
Il est tellement positif.
Kaay ma wax la. Ku fa lekkaan lekk bu neex, ndékki bu neex, moom jëmm ji la.
Ouh, il est positif. Et puis ba ma koy laaj na ko moom fan la, ndax togg bi foofu la ko commencé, mu ne ma dafa yàgg jàppale yaayam, bu yaayam dem Touba, nee na dafay day jàppale yaayam ci togg, du togg ceeb, affaire yooyu. Léegi nee na ba mu demee ba nga xam ne ni nag il était désespéré.
Ndeysaan.
Lu mu yoroon yëpp, bien bi mu yoroon yëpp, ndax moom chauffeur clando la. Li ko dugal prison dina ko nettali ci biir émission bi, bëgguma ci, bëgguma kii bi. Léegi nee na ñu jàpp ko, def ko retour de parquet ba pare instruction la demoon moom, instruction.
Lañ ko yóbbuwoon.
Instruction pour chanvre indien, instruction. Nee ñu sànni ko fa. Léegi nee na et puis ba la expliqué maladie boobu, toxoroor xaw ma.
Waaw.
Feebar bi.
Waaw, day wokkatu bi.
Waaw, il a eu En prison.
En prison.
Léegi nee na ba mu demee ba espoir am jeex nag, mu ni nee na mu ni mbokk te lu mu yoroon yëpp jeex, ba oto yi, ba otoom, oto bi nga xam ne moo doon outil de travail am. Cee doon dundalee njabootam ak yëpp. Nee na moom moo ne parents yi nañ ko jaay pour ñu mën ko utal fayal avocat. Nee na parents yi jaay ko, ñu fay avocat. Avocat benn yoon la ko mos a teg bët. Ñëwatu fa. Nee na papa ji continue kii, nee na moom moo ne papa parents yi léegi baax na, doy na.
Bàyyi ma des ak Yàlla.
Bàyyi ma des ak Yàlla. Nee moom toogee des ak Yàlla, toog lu yàgg, ci la ne man xaama jéem a kare, ndax xaw ma fii gëma naa fi génn. Te xaw ma kañ laa fi génn. Nee na ci la dem lijjanti benn poêle. Nee na foofu sax dañuy tere ay kuddu, affaire yooyu. Mu lijjanti kuddu ay quelques bagages, daay dem si boutique ba jënd tablette nen. Commencé.
Wala commencé.
Commencé. Nee na nag loolu.
Ndeysaan.
Comme petit commerce boobu ci la doon commencé di jàppale jabar ji, jàppale te neen. Mais lu triste ndax émission maa ngi ko commencé ci mu nettali ba mu génnee.
Ndeysaan.
Mais xam nga lu triste loolu, vraiment j'ai tout ba mu expliqué. Nee na après 4 ans moom ba muy génn, Macky Sall moo fi nekk. Ba muy dugg Macky Sall 2021 la dugg. Léegi nee na ba muy génn. Ne ba mu taxawee ci bunt bi te génn daf ko bett. Dafa ñëw, dañ ñëw rek, nee na mi ngi doon defar ndékki Lat Diop.
Waaw waaw.
Ñu ne ko dama Dama nga defar sa bagage, da ngay génn.
Da ngay génn. La ilaha
Daa wa noonu. Non, c'est comme ça qu'il est, parce que délibéré bi la kii neen xëy yëgu, nee na moom.
Waaw, xam nga délibéré dañ ko àtte ba pare, ñu la délibéré.
Waaw, dañu ko délibéré, moom xamoon sax lu délibéré. Léegi nee na dafa ne bu defaree ndékki ndékki ba pare, doog a dem woo téléphone laajte mu mujjee. Nee na si ndékkukaay bi lañ ko fekk.
Ndeysaan.
Ne ko dama defar sa bagage, da ngay génn léegi léegi, tout de suite.
Ndeysaan.
Nee na Lat Diop jóg song ko.
Ndeysaan.
Nee na Lat moo dugg ci biir néegam, may ko ay yére, ne ko booy génn léegi ngay sol, ndax nee na ba muy dugg yére mi daf ko xat, amatul yére. Xam nga ak yooyu.
Waaw, Short la doon sol ak sous-vêtement.
Voilà.
Sous-vêtement bu gris.
Voilà, léegi nee na Lat Diop moo génn may ko ay yére yu bëri, na ko kiiwal, solal yére yi. Mais bu muy nettali ba mu taxawee buntu Rëbës.
Ndeysaan.
Nee na xam nee na ak ay nee na Lat moo ko jox man ak seen mbuusu jaune yi.
Waaw, mbuusu jaune la ñu génne.
Mais nee na Lat moo ko jox saagu Auchan yooyu.
Waaw waaw waaw.
Coo dugal yére mu bagage am, yére yi. Nee na bu mu génn, mu taxawee, nee na di xëy, nee na xamul fu muy teg tànk, nee na xamul gauche jël droite.
Wallaahi.
Parce que lépp Auchan. Nee na dafa mel et puis xam nga nee na.
Town bi dafa changé ci diggante bi.
Waaw, xam nga ñu enfermé ko. Nee na ba mu génnee.
Gis espace bu yaatu.
Histoire et puis xetu gasoil bi.
Xool Xool asamaan bi, xool asamaan si bu rëy.
Voilà. Nee na Nee na boobu moom mi ngi mel ne ku doog juddu daal. Nee na xamul.
Ndeysaan.
Nee na xamul nan la war a xamul, dafa war a jàdd gauche, droite, xamul.
Wallaahi.
Nee na benn maire bu jaay foofu, nee na maire yi jaay foofu ci Nee na kooku moo ko xoolee, xam ne nee ak sikkim bi ak yooyu.
Waaw, ñu jaay furu yeeg yooyu. Waaw.
Nee na kooku moo ko xam, mi doog génn. Nee na kooku moo ko indi, ne ko kaay toog. Nee na foofu laa toog. Nee na def na fa presque xaw ma ñaata heure pour dellusiwaat.
Ndeysaan.
Nee na kooku moo ko dem dimbali itoo ko taxi. Nee na xamutu woon moom fan la neen non, mais un récit, oh, donc mbokk yi, maa ngi bàyyi nga seetaan ko bu ñu paree.
Waaw.
Vraiment c'est un émission yi mos a def yëpp, bii moom ma ci gën a touché. Non, bi ça m'a trop touché. Et puis
Te daf ko fàtte, mënoon la wax le technicien de Walf la bi ma la doon wax, mi ngi foofu.
Oh, daf ko fàtte.
Daf ko fàtte, ñoom ñaar ñoo bokkoon chambre.
Waaw.
Yàgg na fa, fàtte naa tur bi.
Hubert.
Hubert.
Hubert Asokba.
Ñoom ñaar ñoo bokkoon.
Oh, dama ko fàtte ba.
Ce nom me dit quelque chose. Hubert Assogba, mu ngi kaso.
Oui, bon, Hubert Assogba, waaw, mi ngi ko man kii moom ma ko wax sax, si Ados laa ko xamee.
Ñoo bokkoon néeg, ñu toog nii toog nii, toog maag moom toog nii.
Dama ko fàtte laaj. Waaw.
Man moom kayre.
C'est triste, hein. C'est vraiment triste.
Ñoom Moom ñoom, non, c'est-à-dire su la génnee su Iba su la keneen toogee wax la mbirum Fallou Kébé bi.
Dinaa ko laaj après. Non, Fallou moom c'est Fallou moom c'est ba pare.
Da ngay C'est-à-dire ñun ñu dugg kaso yëpp nekk secteur 2 xam nañ ko.
Et puis positivité bi nu mu positivé.
Positif.
Positif.
C'est-à-dire short bu noir bi ak sous-vêtement bu gris bi ak laafa bi, ñëpp a ko xàmmee.
Ah. Et amul benn haine, amul benn kii, xam nga, waaw, Rancœur.
Amul benn haine, amul rancœur, amul dara. C'est-à-dire il était positif, quelqu'un qui te dit su waxtu bi jotee.
Vraiment, macha Allah.
Loolu, lui il a fait 4 ans un mois.
Waaw, et puis Nee na foofu la jànge xas kii xasa Xasa Tuuba.
Xasida Sëriñ Tuuba. Waaw.
Nee na loolu moo ko doon Dimbali.
Dimbali.
Nee na loolu moo ko doon dimbali. Non, maa ngi bàyyi seetaan bien.
Non, yéen kay instant bi yéen a ngi def émission bi instant bi.
Non, je
Non, non, vraiment c'est
Bu ko raté
Am na ko fa def 7 ans. Musul gis avocat.
Waaw, Mu 7 ans.
Musul taxaw ak juge.
Nee na aussi am na tam beneen booy boo xam ne booy ba nee na kooku Lat Diop ni mu koy toppatee sax moo ëpp li mu ko toppatee. Ne booy bi il a fait 18 ans là-bas en prison.
La ilaha.
18 ans.
18 ans, il a fait 18 ans en prison. Ne 18 ans en prison.
C'est vrai, il y a Là, il y a beaucoup de personnes yoo xamante ne seen carrière yàqu na.
Lat Diop moo ko utal avocat nii. Il a fait 18 ans.
Et puis Waaw, et puis wax na ma loo xam ne tamit man Lat musuma ko wax.
Suñu amul taxawu.
18 ans.
Il a fait 18 ans.
Eh, Lat est venu en prison, est allé en prison en Messie.
Non, je te jure, ah, ba pare ba non. Et puis wax na ma sànq si Lat loo xam ne musuma ko xam. Lat tey suba dégg naa ko, musuma ko wax, mais Fallou ne Lat ba mu duggee prison ba tey, chaque jour day woor, ne day woor.
Dama la ko fàtte wax.
Man Lat musuma ko wax.
Dama la ko fàtte wax.
Waaw.
Ba mu duggee ba man li ma fa nekk ak moom yëpp.
Ba mu duggee ba tey. Neen day woor.
Day woor tous les jours.
Neen tous les jours day, chaque jour day woor. Léegi nee Waaw.
Li ma nekk ak moom yëpp. Ku bëgg lekk ga waa Fuuta ba la.
Waaw.
Mais moom da daan woor.
Waaw, léegi nee na ñoom Farba yooyu yëpp, parce que solidarité à lui.
Waaye Dogu, ñu doog a lekkandoo.
Dañuy bàyyi ba Lat dogu. Ñu doog a ñu lekk ak moom, ci lañu doog a añandoo.
Voilà. C'est-à-dire su dog jotee 19 heures, période bi boobu, ci la ñuy teg bool yi, ñu lekk.
Ñu lekk ñoom heure boobu.
Heure boobu la ñëpp daan lekk.
Lat ba mu duggee prison ba tey Mi ngi woor.
ci chambre boobu.
Nee na ba pare, nee na Lat chaque jour. Nee na ba ni mi ngi koy def, nee na chaque jour day ñëw ci ñi defar ndékki yi. Fayal 50 personnes ndékki.
Personne.
Dafa ne dafa bëri ay xale yu ndaw yu fa nekk, yoo xam ne ñooñu ñëpp Lat mooy topp. Nee na chaque jour, nee na ba tey moo su mujj, chaque jour Lat day ñëw.
Mooy les employés.
Waaw, fayal 50 personnes.
Qui a fait 18 ans, man moo instant mooy.
Il a fait ba pare xale la de, ni xale bu ndaw. Il a fait 18 ans, mosul taxaw juge, il a jamais eu d'avocat, on l'a jeté là-bas. Nee na Lat, nee na moom moo gën a feeñ le, mais Lat dafa jël xale boobu def ko doomam. Nee na Lat xale boobu rek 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 lay topp. Nee na xale bi il a fait 18 ans. Xam nga loolu tax na yu mel noonu, xam nga Lat kon day fàtte boppam. Lui qui a fait 13 mois, 14.
Il ne voit pas le temps passer.
Il va pas le temps passer. Parce que quand tu vois quelqu'un, un gosse qui a fait 18 ans.
Voilà, il ne voit pas le temps passer, C'est
Ça, le gars, il a fait 18 ans quoi. Kooku kon kooku kañ la fa dugg?
Yàgg ko kay, ba muy dugg xale la.
Kooku muy dugg ala bi doog a jël gouvernement
Voilà, ay 18 ans la duggee. C'est-à-dire da ngay ñëw fekk des jeunes de rien.
Ah,
Ñoom ñooy employés yooyu, ñooñu la Lat di toppatoo.
Waaw, Lat ñooy toppatoo.
Mooy les employés, parce que employés chambre yi ñu nekk, benn bool yi lañ fay teg. Donc duñu suñu tibbee.
Te ñooñu xamuñu kañ lañ génn.
Ñooñu xoolal, xamuñu kañ la
Ba nee na ba waaw, nee na xale ba def 18 ans. Nee na xale boobu tellement dafa yàgg, nee na xale boobu camp pénal La nekkoon.
la nekkoon. Waaw.
Xam mooy longue détention. Détention yi, nee na camp pénal la nekkoon. Léegi coowal camp pénal boobu, ci lañ ko jëlee foofu, rapatrier ko fii. Indi ko fii ci Rebeuss. Mais il a fait 18 ans.
Xale boobu muy wax, chambre 43 la nekk.
Xale bu tuuti. Il a fait 18 ans. Un gosse qui a fait 18 ans de prison. Koo xam ne ba muy dugg prison.
Xale la.
Bébé la.
Xale la quoi, xale la.
Koo xam ne kon kii moom.
Xale la de.
C'est comme yow Fall mi def 4 ans ak un mois moo génn, xàmmetul Sénégal.
Xàmmeetul Sénégal.
Mais imagine toi un gosse qui a fait 18 ans.
C'est-à-dire xam nga li nga xamul.
Fall neen am na ñoo xam ne def nañ fa 25 ans.
Xoolal secteur 2. Soo téenee li ngay gis ci asamaan bi tollul ni studio bi. Soo téenee xoolal, c'est une partie du ciel ngay gis.
Et puis nee na moom chambre am, nee na tàngaay bi, nee na ñaq yi, nee na comme ñi tëdd si suuf. Nee na ñaq yi day sotteeku seen kaw, ñu defe ne day taw, fekk ñaq bi la. Nee na léegi aspirateur lañu te kenn du ko taal bëccëg, guddi lañ koy taal.
Guddi lañ koy taal.
Nee na aspirateur, nee na bu ñu demee nga xam ne dañuy waaj a kii, kenn di waaj a Étouffé, ñoom dañuy fëgg bunt bi pour garde ñëw ubbi.
Étouffé.
Nee na boo taxawee ci bunt bi day mel ne comme four, chaleur four.
Xoolal c'est chambre bu ñu nekk.
Non, man Non, yow
Soo fay romb di yéeg di dem 48, da nga leen di gis ñoom pour ñu am air, da ngay gis dañuy njëkkante buntu chambre bi ci bari.
Waaw.
Dañ koy njëkkante pour am air.
Non, man Je te dis, nee na tuuti.
Parce que chambre bu ndaw la, du chambre bu Chambre bu ndaw.
Waaw, nee chambre bu ndaw la. Mais xool, imagine que Fallou qui a fait 4 ans un mois de prison, ça fait un mois qu'il est libre. Nee na li mu dugg prison ba ni muy génnee, nee na musul tëdd ci prison bi. Nee na taxaw lay def, bu taxawee, bu ñu toog, bu ñu génnee ci premier appel bi.
Premier cours appel, waaw.
Bu ñu dugaat, ñu toogoon ñooy taxaw, ñoom ñu taxaw, ñu toog, mais ne musul tëdd nii, tëdd nelaw. Non, man nee naa la, man en 25 ans de carrière, j'ai jamais fait une émission aussi douloureuse.
C'est la chambre 43.
Non, j'ai fait une émission extrêmement douloureuse. Xam nga loolu nga yéene, xool te xool, il sourit. Xam nga loolu nga yéene ko nit, nga yéene nit prison. Te xool, il sourit.
Ah, il sourit.
Il il a Dafa nee na am na y a des choses yoo xam je peux pas, mais daal Yàlla.
Non, il a vécu des choses yoo xamante ne voilà, sant Yàlla quoi. Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Mbokk yi, ngeen seetaan ko bu ñu paree émission bi ngeen seetaan. Vraiment, c'est une émission Vraiment extrêmement, moi j'ai tout fait pour sourire et tout, mais c'était extrêmement douloureux.
Sant Yàlla.
Tey yëpp ça a bousillé ma journée quoi. C'est Xam nga après yu mel ni boo ko seetaanee, boo ko dégloo, t'as pas envie nekk di jooy ay awma xaalis ak ay Sonko ak Ousmane, ay Sonko ak Diomaye yooyu, ba nga xam ne ni c'est la vérité quoi.
Sant Yàlla.
Xam nga, xam ne lii c'est mooy àddina quoi.
C'est réel quoi.
Voilà, c'est voilà, xam nga nit kuy xam nga voilà, ba pare moom limite on a ñun moom dépassé na suñu problème.
Li muy wax lu mooy
Man fàtte naa café gi moo xelli woon sax
Man su ma nee man suba ba léegi nee naa man sama.
Mais foofu am na café Touba.
Oui.
Am na café Touba.
Oui, dañuy segg dañuy.
Déggal kii nee na fa am na café Touba, nee dina fa mën a nekk.
Di nga fa.
Nee dina mën nekk moom kaso.
Da nga am café Touba rek.
Di nga am café Touba, mais bon, de toute façon yéenewuñu ko doomu aadama. Yéenewuñu fa.
Ah non, mais avec ces gens il faut se préparer.
Waaw, il faut se préparer.
Ah oui.
Xam nga.
Yóbbu nañu sooyaa. Émission bi commencé na, ñu ngi nuyu léegi, ñu ngi si 1300. Ñu ngi nuyu, maa ngi gis Bigué Dieye, Samba Ka, Marijo Kane, la marraine Ñang Fall, Ndeye Buri Kane, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Maman may mën a sekk, bu leen fàtte partager, abonné, like, aimer.
Cloche bi.
Waaw, laal tu cloche bi. Bu leen fàtte nag, on va atteindre.